Réew dafay torlu à des moments historiques. Moment historique boobu la ñu toll.
Ñu wax ci rumeur bi nga xam ne fan yi gis nañ muy circuler ci réseaux sociaux yi, am itam ñu ñuy woo di ñu ko laaj. Ñuy wax na kat fekk cité kër góor gi kat dañ koo barricadé waat, maanaam daal waaye takk der dañ fay ñëwaat. Kon point yi nga xam ne ay point stratégique la, kon ñu daan fay taxaw boole ko te dafay teg ay barrière. Am ñuy wax ne sax Ousmane Sonko kon dañ ko faa andiwaat, di loo xam ne nag gis nañ ci 2 jours yi daal mu daal di tas lool. Ñun ñi am na ñu bari ñu woo di ñu ko laaj, di loo xam ne itam ñun xamun ci dara. Waaye daal kër see xabaar gii di Sénégal 7 ñoom tax nañ ñu dem déplacé wu dem foofee ci cité kër góor gi ngir gëstu loolee ñuy wax foofee dëgg la am du dëgg. Sénégal 7 nee ñu xabaar boobu bii day mi ngi xamal Sénégalais yi ne dara amu ci, loolu du dara lu may fake news. Fekkee cité kër góor gi daal benn barricade amu fa, amul benn barrière boo xam ne teg nañ ko fa buy firndeel ne kon am na lu fa xew. Kon na mu meloon la meloon la mel ba léegi. Kon jàpp leen xabaar bi ñuy wax ne cité kër góor gi dañ koo barricade, ñuy wax ne itam daal Ousmane Sonko dañ koy indiwaat, xabaar boobu wérul. Sénégal 7 ñoom nee ñu dem nañ fa ngir amal fa reportage, waaye daal nee ñu fake news la, dara amu ci. Maître Moussa Sarr dañu ko interdit ngir mu gisee ak clientam bii di Hannibal Djim. Nee kon ñu yàkkale xabaar boobu léegi ginnaaw bi nga xamee ne kon waa FRAPP génn nañu communiqué. FRAPP bi nga xam ne kon ci la Hannibal Djim mii nekk, nga xam ne kat ñoom FRAPP dañ doon laaj daal lan moo waral kon ñu bañal ay mbokki Hannibal Djim ñu gis seen doom ji nga xam ne kon jamono ji ma nga ca réanimation ci hôpital principal bu Dakar. Avocat bi itam di maître Moussa Sarr itam lu ni mel kon lañ ko daal di def. Buñ sukkandikoo ci Sénégal daal moom xam ne ne kon moom maître Moussa Sarr kon demoon na ca hôpital principal foofee nga xam ne fa la Hannibal Djim nekk. Turam dëgg nag di Mouhamed Samba Djim, ñu naan ko Hannibal. Moom nag mooy avocat am dem fa ngir gis ko, waaye daal dañ ko daal di nag ne ko mënoo ko gis. Avocat bi li mu xam ne daal mooy nee na agent pénitentiaire bi nga xam ne moo nekk foofee daal lam ko xamal mooy dafa jot ndigal ci ay kilifaam yi nekk ci kaso bu Rebeuss ne daal bu kenn daal amul kenn, amul benn avocat boo xam ne daal bu ñëwee foofu yi na nga ko bàyyi, nañ buñ ko bàyyi, buñ bàyyi benn avocat boo kon mu ñëw foofu kon di gis Hannibal lu may kon mu dellusiwaat ci kaso bi nga xam ne fi la ñu ko téye woon. Maître Moussa Sarr nag loolu ñu mel daal ne naqarlu na ko, waaye itam daal dina koy ñaawlu ndigal li nga xam ne kon jàpp na ne jaaduwul, teguwul fenn. Loolu daal nekk loo xam ne day violer droit yi nga xam ne ab détenu daf ko daal di am, waaye itam défense bi nga xam ne itam war nañu koo taxawu. Moom nag daal nee na lan moo waral, xamul nag lan moo waral kilifa yi nekk ca kaso bu Rëbës tere ñu gis ko, waaye daal li mu jàpp mooy ndax dafa am lu ñuy nëbbu ci Hannibal Djim mi ba tax ñu bañ ko gis, ndax ak njabootam dañ ne mënuñu koo gis. Moom itam di avocat itam dem fa ngir sàkk ko gis ko, gàntal ko ne ko kilifa yi nekk ca kaso bu Rëbës ñoo wax ne kenn du ko gis. Mouhalim.